Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu am solo, révélation yu am solo, waaye analyse, jàngat yu pertinent si élection législative yi nga xam ne nag si lañu jëm. Nguur gi wala sénégalais yi, ban taxawaay lañ ci war a am? Ndax xam ngeen ne jamono bii nag ñu ngi tudd ay tur yoo xam ne jàpp nañ ne dañoo sàcc alalu réew mi, te ñu si bari nag jamono bi nag daw nañu làqu si opposition bi ngir nag dem si élection législative yi, bëgg gagner Assemblée nationale. Da ngeen premier ministre Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nga xam ne législative yi buñ ko gañee ba am majorité Assemblée nationale, dina tax li ñu bëgg lijjanti lu bari dina lijjanti ko, maanaam sàcc yi nga xam ne jàpp nañ ne dañoo jël alalu réew mi, su boobaa ñoom ñëpp dinañ leen mën a jàpp. Waaye nag bu ñu dof dofloo ba législative yi ñu daal di koy ñàkk, su boobaa Assemblée nationale bu mu fa amul majorité, ñu si baree bari kon ñoom dañuy raw. Moo tax nga gis si ñu bari daw làqu ji si élection yi ngir nag bëgg a naxaat sénégalais yi ngir ñu voté leen. Mu nar a nekk nag loo xam ne dina doy waar lool. Bu amee dinañ si ñëw nag lool ak ay jàngat yi nga xam ne nag des na ko si amal, ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk.
Man nag, xam nga, man sama combat benn combat la, mooy le changement, Sénégal changé ba faw. Man loolu mooy sama combat. Moo tax tey jii dafa am loo xam ne fan yi dafa nekk sama xol bi, mu metti ma lool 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 lool. Parewu ma nag pour wax, parewu ma dëgg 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 pour wax. Dinaa wax nag parce que lii ñu jëm nii jaral na ma bàyyi activité bépp bu ma doon def pour continuer combat bi, parce que ñii ñu jàkkaar lool, suñu tëjee suñu làmmiñ noppi toog di seetaan, musiba am. Lépp lu ñu liggéeyoon diiran ay at dinañ ko yàq ci ay fan, te ñoom pare nañu pour loolu. Te diggante bi gars yi fàtte xaju fi, gars yi jëlaat leen, takkaat leen jàjj yi, ubbi leen campagne yi ci panel yi. Gars yi ubbi leen campagne yi ci panel yi, campagne législative bi ñu anticiper ko, ñu bañ a naagu, nanu bañ a naagu. Dañ koy gañe, dañ koy gañe, dañ koy gañe. Yooyu ay wax yu wóorul la. Ñi ngi ko seqal ay baadoola lañu, ay nit lañu yoo xam ne sàcc nañu alalu Sénégal, sàcc nañu alalu askan wi, sàcc ay milliards, te ñu ngi ci diggante dund ak dee, te ñoom xam nañu loolu. Pare nañu pour sacrifier alal ju ñu yor yëpp, pare nañ ko pour gere ko askan wi, pare nañu pour gere ko genn wàllu sénégalais yëpp, pour convaincre leen ba yàq li ñu fi jotoon liggéey lépp. Il est ko ñu jéem kaa delloo si keesu réew mi, xam ne ñoom moomuñu ko, mais duñ ko def ndax ñoom seen bopp leen ñor. Ku si nekk yaa ngi fexe nooy sawee sa bopp, ku si nekk yaa ngi fexe nooy demee ci askan wi di jooy di wax pour askan wi mën laa yërëm wala askan wi mën laa bàyyi xel. Jënd ay influenceur, jox leen ay alal ju dul jeex uniquement pour ñu nekk fii di xëpp suuf si li ñu jotoon liggéey. Kon ñun fi mu nekk nii xam nañ liy raam di ñëw, kon nañ leen ko gàttandu, nañ leen gàttandu. Jóg leen ngeen ubbi campagne bi ci panel yi, sensibiliser, fàttali askan wi, ndax diggante bi fàtte xaju fi, diggante bi fàtte xaju fi. Beneen bi mooy ñii alal ji ñu sàcc, ñun dañu préparé, dañu pare pour récupérer ko. Ñi nga xamante ni tey noonu la Yàlla teg ci boppu réew mi, ñoom pare nañu pour récupérer alal ji, te buñ leen seetaanee ak ñoom kese daanu récupérer alal ji yëpp. Waaye am na yenn sénégalais yoo xamante ni ñoom si alal jooju nga ñu sàccal leen, mu wóor la leen ñoom suñu toogee rek seetaan nguur gi fi nekk dooleel leen topp seen ginnaaw, alal jooju daan ko delloo si askan wi ba askan wi yëpp yëg ni seen alal dellusi na si réew mi. Ñoom préféré wuñu loolu. Li ñu préféré mooy daw dabu ji seen wàll. Ñooñu nag la ñuy ger, ñooñu la ñi nga xamante ni ñoo ñàkk nguur gi, ñooñu la ñuy ger. Xaaral ma daw lekk sama wërsëg, ñooñu la ñuy ger. Ñooñu amuñu patience bi, te waroon nañu fi ñu xeex tey ba agsi fi, ñu toog xaar accompagner ñi nga xamante ni ñoom la ñu wóolu ba jox leen réew mi, dooleel leen. Bu ko defee alal ji bu génnee si loxo sàcc yi mu nekk dana mën a jëriñu askan wi yëpp. Kon gars yi, bu ñu xeeb fi ñu toll te bu ñu naagu fi ñu toll, na gars yi jóg, jóg leen ngeen gën a conscientiser askan wi, jóg leen ngeen gën a mën a dugg ci askan wi, parce que fii ñu toll nii kenn waru kaa xeeb. Combat bu njëkk bi gagné nañ ko, qui peut de plus nag peu de moyen. Gis nga fii ñu toll nii dafa am solo trop.
Te bis buñ ko sàgganee, musiba am. Waaw, bis buñ ko sàgganee, musiba dina am, mbetteel dana nu dal, te warul demee noonu. Kon bu ñu naagu ci lii, dañ koy gañe, dañuy gañe élection yeeg dañuy nangam, yooyu yëpp dara wóorul. Yàq seytaane dafa bëri doole, te ñii danoo yor alal ju dul jeex, ay milliards, milliards yi milliards la ñu yor. Ñii parewuñu sax pour bàyyi réew mi. Barka Alxuraanul Karim, ñii parewuñu, ñii dañu pare. Ñun dañu ñëw rey système bi, ñii dañu pare pour dekkal système bi, teg ci seen bakkan, teg ci seen bakkan lañ def pour dekkal système bi. Ñun nag dañu rey système bi, dañ ko war a suul, maasale ko. Mais actuellement nii dañu dagg bopp système bi nag, mais ba léegi système bi mi ngi buut buuti di yëngatu. Kon nañ leen jóg, bu leen xeeb diggante bi, fàtte xaju fi. Waroon toog tey jii di waat, di laaj ay ndombal tànk ci réew mi, di wut lu ñu jiite ci réew mi, ba mu des ñii nga xam ne ñoom lañ fi jëlee barki démb. Sang réew mi ba mu tooy xepp ak deret, tëj suñuy doom, kaso yi fees dell, armeel yi fees dell, géej gi fees dell, ñaawteef buñ fi deful amul. Loolu yëpp ñu bëgg kaa fàtte tey. Tëj nañu ba tëj ay liir, tëj ay bébé, tëj ku ëmb, tëj màgget, tëj màgget mu xobe daas. Am na ñoo xam ne bañ leen tëjee lañu màgget ci kaso bi. Tëj ku feebar, tëj mag, tëj ndaw, tëj ñëpp. Tey jii ñu woo ci ñaari nit ñu ngàbb seen làmmiñ di ratatati. Gars yi, nañ leen jóg, ñu jël suñu ay responsabilité. Débat yi neex na, ñi ñuy def nii yëpp am na solo, waaye lii yëpp du wees. Dañu jublu ci benn combat boo xam ni bu ñu toppee débat yi rek mooy dañ ci naagu, te ñun ñëpp war nañoo jóg. Ñi yàq nañu réew mi, yàq nañu réew mi ba réew mi yàqu, waaye sol nañu beneen mbubb nag pour dugg ci biir askan wi, def ay diabolisation. Seen campagne de diabolisation boobu ba léegi gars yi ñu ngi ci, te bàyyiwuñu, ndax dañu yor alal ju dul jeex, te alal jooju nag dañ leen war a teg si yoon, ñu delloo si ko si biir askan wi. Ñii liñ fi def bërki démb, nit ñi teg si seen bët. Fu nekk takkal nañ leen fa ay brassard rouge, fu nekk marsal nañ leen fa. Américo diaspora bi, awma lu ma leen di wax, parce que ñun assuré nañ suñu bopp. Li fi nekk si député yëpp daan ko jël, ñun wóor nañ, ndax ñun kenn mënuñu manipuler. Mais sénégalais yi nañu jóg, fàtte xaju fi. Ñii bu ngeen leen joxaatee benn carte wala ngeen jox leen benn responsabilité, mooy amuñu jom. Lu matul 6 weer ngeen xeex ay ati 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 at, ñu rey seeni doom, rey seeni rakk, toroxal leen. Image yaa ngi fii nii. Fu nekk ñu marchal leen fa, fu nekk, fu nekk. Ku jotul sa wàll amul, ku jotul sa wàll rek sa mbokk jot na sa wàll. Ñu dem ba xeex ba toll fii, ñu bëgg yàq projet bi ñu liggéeyoon wala projet bi ñu am yaakaar, lu ñu jotoon lépp yàq, liggéey yëpp ñu yàq ko. Ñu toog di leen seetaan, bàyyi leen ci plateau télé yi ñuy wax ak di def li kenn xamul, ñu naan dañuy gagner élection yi. Erreur bu ngand la, erreur bu ngand la. Takkaat leen ay seen ay sër, yéen jigéen ñi, góor ñi, takkaat leen seen tubéy, ngeen wàcc sur le terrain. Bu ngeen ko mënulee, ngeen sensibiliser nit ñi ci forme bu mu leen arrangé. Ubbi leen waxtaan yi ci panel bi, sensibiliser nit ñi, parce que ñu ngi jëm ci loo xamante ni buñ ci naagoo rek musiba am.